Salaamaaleykum sama gars yi, ma ñëw àggale leen surtout vidéo dem bi, ñu wax leen ci nag lu garaaw.
Naby Vision.
Gis ngeen mairie Fass Mbao bi mu fi laqee, yéen a ngi koy fàttaliku bi mairie Fass Mbao bi laqee, ñuy naan dafa laq jàppal bàyyil. Ma wax leen dil nag bu ex bu garaaw bu amoon. Xam ngeen les années 2020, 2021, 2022, 2023, xam nga nu gars yi def ba 2023 bi di jot jëm 2024, ñu xam ne affaire yi te mu jaxasoo, ñu ni mairie bi dafa laq. Mairie bi mu laqee parce que seen dil bi dafa demoon ba commencé bëgg a bloqué, ñu ni mairie bi dafa laq. Léegi gars yi naan kayit yi réer naa, kayit yi réerul. Dafa am koo xamante ni mairie Fass Mbao la nekk, mairie Fass Mbao la nekk, def dil. Gaal yi ngeen doon dégg, gaal yee ngi dem, gaal yee ngi dem, ñuy naan sénégalais ngi dee, sénégalais ngi dee. Est-ce que xam ngeen leen tey gis naa ñu toog jàkkaarloo naan wey gaal yi dem, ñii dem, jàppal baal ak yooyu. Est-ce que gaal yi am na gaal yu dem yoo xamante ni tuuti sénégalais ci nekk, tuuti li ci des yëpp ay étranger lañu. Étranger yi dañuy ñëw départ Sénégal dem wàcc Espagne wala wàcc France wala wàcc Italie.
Naby Vision.
Bu nu wàccee Fass Mbao, am na ku fa nekkoon ku doon def dil Fass Mbao ak yeneen mairie. Naa leen wax lépp tey ngeen xam seen kayit yi ñu ngi koy sàcc, sàcc ñu ko ak nan la étranger di amee kayit. Ma jox leen ci benn indice. Mairie Fass Mbao fa gaa yi wàccee, bu gaa yi jugee foofu ba dem, daa am koo xamante ni mooy recevoir gaa yi fële aéroport. Am étranger yoo xamante ni sax ñoom ñi ngi France ba pare dugg noonu jaar ci gaal bi France wala Italie wala Espagne. Day am ku ne foofu ni boo ma joxee xaalis ma lijjanti la kayit, nga def exil politique, nga yónnee xaalis Dakar, ñu jël kayitu sénégalais jaay la ko, envoyé ko ambassade Milan. Waa Milan may dégg ambassade bi 2020, 2021, 2022, 2023, 2024. Dil bi ñu def ñu bëri laa la wax ni Burkinabé, Malien surtout ak Guinéen, koo ci laaj foo dëkk mun la Fass Mbao. Autorité yi yéen laay waxal, dem leen ngeen vérifier, indice laa leen jox. Ambassade Milan ñoo leen di defal nationalité. Dil la dil. Te boo jug yaa gis ku jógee France dem Italie, am ku lay recevoir yóbbu la.
Naby Vision.
Boo àggee ñoom ñiy liggéey seen biir defaral la sa nationalité, nga déposé séjour ni exil politique, nga yor nationalité sénégalaise. Léegi yow léegi bu dee malien nga, doo wàcc Sénégal, ndax boo wàccee Sénégal dañ naan yow yaa ngi daw dëkk boobu ba pare ñu delluwaat fa bëgg a dugaat suñu dëkk. Kon yow sa exil politique bi da nga doon kàcc. Léegi comme malien laa, léegi Mali laay wàcc direct, jaratul may wàcc Sénégal, ndax Sénégal laa déclaré exil politique, ndax ñoo kan nationalité fa laa ko am. Guinéen yi pareil. Léegi boo wàccee ak Mali, bu la neexee ñëw dugaat Sénégal ndànk sans pression, def li ngay def. Bu la neexee dugg si léegi booy départ demaat Mali, départ dem, ndax yow yor nga kayitu Sénégal. Ambassade Milan AC bu Sénégal ñooy def deal bi en complicité avec certains gendarmes. Ba ci passeport laa lay tegal nii. Am na koo xamante ni dafa toog benn restaurant, ay Malien jóge France fekk ko fa, moom mu doon defari passeport ambassade Milan. Malien yi di ko laaj ñu ko après dañu war a dem ambassade bi, muy naxantaan ak ñoom. Gars yi ni ko non, suñu passeport la ñuy jëli. Xamuñ sax yu koy président Sénégal boo leen ko laajee, mais xamuñu woon nag ndax kooku sénégalais bu xam dara la mbaa dara.
Naby Vision.
Ñëw expliqué ko ni ko Fass Mbao la ñu defaree suñu kayit. Après ba ñu ñëwee ci bateau bi, ñu jógee France nii ñëw, dañu war dem ñu defal ñu suñu passeport, dañuy delluwaat France. Gis ngeen sénégalais yi, ni naa la le malheur des sénégalais, ce sont les sénégalais. Y a des sénégalais yoo xamante ni mérité ñu liggéey ci administratif, ci administration bi. C'est des maudits. Sénégal lu fa yàq ñoo ko yàq. Xaalis dafa lëmbe parce que yaa ca ba pare vidéo publicité bi groupe bu Tahirou Sarr bi def mouvement bi, gis ngeen ko. Yéen ñëpp laa wax, ñu perte seen carte, seeni kayit, dem leen ngeen enregistré ci numéro boobu. Xam ngeen nu liggéey bi di demee. Bu ngeen ko fa yóbboo ba mu am nombre bi nga xamante ni romb na ay 50 000 sénégalais sax yu perte seeni kayit, max leen ko tey ngeen dégg ko, 50 000 sénégalais di dem. Bu ñu rassemblé ñëpp, avocat lay wut, avocat boo xamante ni day déposer papier yëpp en justice. Ku nekk dinañu dem xool sa kayit, kan moo ko yor, ban tur la, ñu dem seeti seeti ji kooku, wala ñu jàpp ko indi ni ko yow foo jëlee sa kayit bi ak kañ nga ko am ak ku la ko defal.
Naby Vision.
Mairie bu ci takk wala ay daaf takk ci wala police gendarme ku ci mënta ti takk, tu vas répondre à tes actes à la police. Amul sax pitié. Kayitu dëkk kenn du ko fowee.
Kayitu dëkk, c'est comme le drapeau d'un pays, amul ku koy foowe. Ñëpp ñu dugg ci délu saleté, jël suñu kayitu dëkk di ko jaay, te loolu moo gën a dangereux. Li ngeen doon naan nguuru ay Macky Sall, am na ñu ñu rax, ñu ñu rax, voilà, ñu ñu rax ñëpp yéen a leen fi dugal. Et on verra ça. Am na tey ku toog naan gaal yi dem, gaal yi dem, il n'a qu'à aller se faire voir. Waa ji toogoon jàkkaarloo benn scénario bu ndaw laa seetaan rek avancé. Ñi fi nekkoon moom ci nguur gi, ñoo war a tëj seen gémmiñ, ils n'ont rien à dire. Xam nga lan la ñu soxla? Opposition bu bees bu bees tàkk ñëw taxaw jàkkaarloo ay Diomaye Faye. Mais yéen ñi fi nekkoon moom, vous n'avez rien à dire, fermez votre grande gueule ba ñu paree seen i dossier. Yéen waroo leen sax wax Sénégal, yéen a raw sax janax ci àll. Ñi fi ne nag, man Pastef laa bokk, ma waxaat leen ko, waxaat leen ko, Pastef laa ne.
Naby Vision.
Fa laa bokk. Tahirou Sarr, je le supporte ak mouvement bi muy def nii, dem jëli seen i kayit. Man j'ai mes papiers. Ah, man vacance mën naa jaani dem français di njaboot ji pare ñëw Sénégal, ñëwaat Émirat dem, alhamdulilah. Mais je suis pas heureux tant que gisuma sénégalais bu nekk à l'aise, ku bëgg a lekk lekk, tant que ñëpp nekkandoo ñu à l'aise. Mënul nekk gaa, mais là 90% tranquille, liggéey di fayee ko sax, xam ne say besoin yaa ngi koy lijjanti. Tant que amul, on n'aura jamais la paix. Tant que ñenn ñee ngi am, ñenn ñu duñu am, frustration bi du jóge Sénégal abadan daay. Man lii man maa leen ko wax. Bu nee nag ku yor sa affaire baax na rek nga ne bon, je m'en fiche, c'est fini. Ñooñu ñooy les plus grands hypocrites, naafeq ñi gën a yées a ngi noonu ci àdduna. Man sama affaire baax na rek jeex na. Sa affaire baax na, est-ce que da ngaa gën ki affaire am baaxul? Tu dois être un musulman, xam ne da ngay deey. Wallaay du ma jug ci digga répété seeni jëf. Wallaay dina leen ko tegal seen kanam.
Naby Vision.
Ñi def trafic yii ak li tax li taal mairie Fass Mbao ba Fass Mbao, war ngeen ci def enquête, xool ndax du ay deal, ndax après si la ñu bëri gaal yi mel ni ay sabar bu tas di dem, kayitu sénégalais yu bëri ñu jaay nañ ko. Xool leen Fass Mbao, dem leen ngeen xool ñaata nit dafa perte seen i kayit, ñaata nit léegi ñoo bëgg a déposer seen kayit, ñu leen naan amatoo leen fi kayit. Dem leen xooli, maa leen défier, commentaire yi ngi fi nag. Dem leen ngeen xool ambassade bu Milan, ngeen def audit bu dëgër këj, xool ñaata nit lañ fa jox ay nationalité, def rek passeport. Bu dee sax dinañ ko enregistré seen registre foofu, parce que dil la te du foofu rek, ah, Dakar rek, Louga, Diourbel, Thiès, partout la ñuy jaayee kayit yi, Kolda, Fatick, partout. Mais bu ñu recensé ba déposé ko, te nguuru Sénégal, ministre de l'intérieur, le général Jean-Baptiste Tine, grand respect, mais ñi ngi lay ñaan nga def ci audit ak enquête bu am doole, bu am doole. Képp ku ni sama kayit dafa réer, ñu xool kan moo yor sa kayit, ngeen xool ban nationalité la, di ngeen xool ndax fii la juddoom déet, et di ngeen xool fan la juddoo, te xam ngeen nan ngeen di enquêté ba jàpp ko, xam ne kii lii en cours de route lan ko joxee.
Naby Vision.
Ñi leen ko jox ñoom ñëpp, on doit les mettre en prison. Ces connards traîtres là qui sont en train de trahir leur peuple. C'est ça, trahir ton peuple, trahir ce peuple, peine de mort lan la war def, dan la war a rey, parce que baaxoo. Yow boo mënoon complot sax ay dëkk pour ndërmeel sa dëkk, di nga ko def, parce que lii trahir la, trahison la. Gars yi dafa neexul ci xol. Émirat laa nekk nappi say 99 000 maam juddoo temps yenente ba léegi doo émirat yi, doo am seen kayit, xalaatoo ko sax, amoo sax fit dem naan kan moo mën a wutal seen kayit, fooy jaar fan, xalaatoo ko. C'est daam loo xamante ni da nga ko dul sax xalaat ba kay sañ. Sénégal nag lu neex waay def, loolu moo war a jeex Sénégal, te ñun ñoo ko fiy dindee.
Naby Vision.
Wasalaam gars yi.